كل لدى الكل قد ولكنها جلت عن الزهر والنسم.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jokk mbokk gi kóllëre, di fas yéene delloo siwaat ak yéen jataay yiñ baaxoo am ak yéen fii ci barab bi ñu tuddee Xelcom TV, doon barab boo xam ne dañ ciy jokkalante xam-xam ci wàllu jàng ak jàngale ak fàttale li ñuy sëriñ bi bàyyee, ndax jàpp ci lool rek nag ca la suñ njariñ nekk. Dañoo wax ni lu nekk laaj na yeesalaat ba mu des diine. Diine nag buñ ko waxee mooy yoonu murit. Sëñ bi da daan wax naan murit dëgg dëgg mooy na ko mag ñi daan dunde rek, loolu moo di murit. Kenn waru caa yokk dara, kenn waru caa wàññi dara, ndax luñ ca wàññi ca la, luñ ca yokk bokku ca. Te diine nanguwut yokk, nanguwut wàññi, ndax day bañ ta'wil ak ruxsa. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di delloo siwaat ak yéen rek ci niñ leen ko digee woon ci màggal gi, muy ni ñuy def ba jariñoo ci. Ndax njariñ mën naa yaatu lool ba noppi nit ki di ko jariñoo ngir ñàkk xam, ndax saa bu nit ki xamul rek dana tax mu woyofal lu am njariñ mbaa mu diisal lu ñàkk njariñ. Day tax nit ki tëru fi mu war a tëru nag, xam-xam moo koy jubbanti. Daanaka nag màggal gi li ci des ci jëmmi màggal gi la, ndax jëmmi sëriñ bi la ak xew-xew bi, waaye nag dañ koy gën a jooyal jëme ci sëñ Saliou, ni mu ko daan dunde ak ni ñu ko daan dunde foofee, ci lay gën a jéng jëm. Boo seetloo ay waxam ci yim doon woote màggal gi te ñëpp yam ci nag, ndax daan nañu wax naan yéen ñi ma yar nekkul ni li may wax ci rajo bi ci ngeen war a tënku, ndax xam nga nag koo gis am na nooy xalaate, am nooy waxe, am ñooy waxe ak ñi la gën a jige, am ñooy waxe ak ñi la gën a sori. Ndax wax buy matale da nga ciy bàyyi xel lu baree bari, waaye nag wax bu biiroo nu nekk nga koy bàyyee xel. Moo tax wax ji matale nag mooy ji nga xam ne ñëpp lay yóbbaale. Bi muy woote màggal gi bokkoon na ci la mu waxoon mooy mi ngi ñuy fàttali bisu màggal gi, ndax weeru safar mooy weeru sëriñ bi, weerama mooy weeru sëñ Tuubaa. 18 fan mooy bisam. Kon bis biñ taamoo bis bi ñu jublu mooy biseelu fukkeelu fan ba ak juróom-ñett. Buñ ne bisu fukkeelu fan ba ak juróom-ñett nag, comme daa ëmb ci biir weer wi, moo tax weer wi aw weerama, waaye nag bis bi dëgg-dëgg mooy fukkeelu fan ba ak juróom-ñett. Xaritu yow ma sabti saamina xasar, moo xam ci la génn ak wóote yi, donte am na ci diggante rabia xasar ak saamina xasar, ñu moom saamina xasar lañ jàpp, mooy fukkeelu fan ba ak juróom-ñett, moom la sëriñ bi ni mooy bisam te moo wér. Weer wi nag mooy weeram. Ni mu ci woote tamit mooy ne ko borom daan wootee rek ak cant la. Nee na sant yàlla nag amut lu ci jiitu jaamu yàlla. Noonu la ko waxee, cant sant amut lu ci jiitu jaamu yàlla. Lu mel ni defe ko ni ko yonent yàlla daan diglee, yonent bi daan ko ni diglee, loolu mooy farata ak sunna. Loolu la ca woote ne nañ ko ci jiital te teet ci bu baax biddaa ak fo. Biddaa nag buñ ko waxee mooy loo xam ne danga ko cee boole ngir sa bakkan, wala boog nga wàññi ko ci ngir ragali coona, ndax diine ni mu santaane rek a baax. Loolu la ne nañ ko ci teet akum po. Loolu tamit ni amut lu ci jiitu jàng alxuraan. Jàng alxuraan la wax ni amut lu ko ci jiitu. Alxuraan moom mooy lépp Sëñ Tuubaa. Boo seetee mu jënt lu jës bu li ci li tàmbalee ci arsalahu llahu ila kulli wara murattila sikran alayhi unsila ba ci mujjantal ga lépp rek alxuraan lay wax ak i njariñam. Moo tax sëriñ bi ni rabhi tilawatu wasalaatu ala nabi wa kafaytani bihima azal aza zalmayni. Nee na rabhi liy sama tonowu, muy sama bénéfice, sama ngañaa, mooy at tilawatu, jàng alxuraan. Comme li mu bëgg nag la ñu bëggal, moo tax kon day bëgg cant gi li ci jiitu mooy jàng alxuraan. Dégg nañ ko ba tàyyi sëñ Saliou wax ju mu wax daan na ko ci boole ni lu mu tuuti tuuti mi ngi ci ñaan ñetti kaamil yoo xam ne benn bi dañ koy jagleel yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, bi ci des Sëriñ Tuuba, beneen bi ci des mu koy yalwaan. Li tax nag dani wa kafaytanii bihima, diggante jàng alxuraan ak salatu ala nabi la ma yàlla fegele Aza zalmayni, lori nasaraan yi nga xam ni kàcc, seen nguur gépp ci kàcc lañ ko tabaxe. Ndax kàcc moo tax ñu ni ma man damay jihaat. Dañ ne woon damay jihaat ngir xëccoog ñoom àddina, te fekk àddina ñoruma. Katabtu fil bahri anni la amuddu yadi ila nasara abidil ma'i wa tiini. Ñii nga xam ne doomi ndox ak ban kese lañ, duma leen tàllal loxo. Dañuy dund ci jamono, xew ci jamono, dee xewi ci jamono. Ku mel noonu duma ko tàllal loxo. Waaye dani bu ma soxlaa kenn laa jàpp, te moo may jox lépp, muy Yàlla kese. Madadtu lillahi yadi bil muntaqa al muayyidi wa qaadani bil afyadi wa kaana lii bi karami. Dani madadtu lillahi, Yàlla rek laa tàllal sama loxo. Madadtu lillahi yadi, jaarle ko ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, al muayyidi, moom mi nga xam ne Yàllaa ko dëgëral. Wa qaadani bil afyadi, moo taxit ma jox ma la ëpp njariñ, la gën a njariñ la ma jox. Wa kaana lii bi karami, ba noppi nekkal ma ci teraanga. Kon sëriñ bi nee na, Sëriñ Saliou nee na, màggal gi ëm ak jaamu Yàlla ci jiitu, ak jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag la ci jiitu mooy alxuraan, jàngum alxuraan. Comme ñun ñëpp mën nañ ko nag, kenn tëliwu ko, nañ ko def. Def gi mooy da nga koy man def ko, mbaa nga lott ko def lu ko, ndax ndigal luñ la digal farata la. Te sëñ bi nee na li ma Yàlla aare ba kenn mënumaa lor ci nasaraan yi du dara rek lu dul alxuraan. Diini ya dëhru dëhra hobbo sikkiren hakimin. Nee na li sama diine ci diiru ci àddina mooy sopp alxuraan. Saana dóor yi wasaana majlisi naadi. Nee na ci alxuraan nag la ma Yàlla aarale samay kër ba kenn mënu koo yàq. Jataay yi may toog itam ci la ko aarale ba kenn mënu koo yàq. Nit nag ñaar rek day am: loo bëgg a jot mbaa loo ragal mu jot la. Li nga bëgg a jot amut lu ci gën a gaaw jàng alxuraan. Li nga ragal mu jot la amut lu ci gën a gaaw jàng alxuraan. Tamassaktu bil hablil matinin murattilan wa bil hurwatil wusqa allati hiya nuuru. Bi muy dem ci géej gi tamit benn kaamil rek la yóbbu woon. Moo tax mu ne tamassaktu bil hablil matinin murattilan, jàpp naa ci buum gu dëgër gi nga xam ne lu ñuy jàng la, te du dara lu alxuraan. Kon nag comme lim am lépp lépp ci la ko amee, te day sant, lim bëgg mu jiitu ci rek mooy alxuraan. Sëñ Saliou moo ko wax. Lim ci moytuloo lool nag moom mooy bidaa, mooy di ko defee nuñ ko wër te defee, te léegi daa xew. Boo xoolee waajtaay yi nit ñiy waaje ci biir dëkk bi ak ci bitib dëkk bi, da nga gis ko xotte ñetti complet, salaatu ala nabi benn sax mën na ko faa umpale, mën na ko faa bañ a wax. Te nag sëñ bi ñaan na xéewal, waaye xéewal gim ñaan doonut xéewal goo xam ne boo ko amee fàtte ci sa borom. Li alxuraan ne innal insaana la yutqa an ra'ahu staxna. Ñu bari ci nit ñi rek bu ñu amee wér, am xaalis, am xéewal, fàtte seen bopp, fàtte seeni mbokk. Sëñ Tuubaa ñaanul xéewal googu. Daf ni xut lii na waala yun mi kamala yaa man taala an surakaayi. Yàlla daf koo ñaan ni ko xut lii na waala, Yàlla nag ma wommatal ay xéewal, muy ay may yoo xam ne bu ñëwee yun mii damay dolli kamala ak mat. Xéewal bu ñëwee dalaa war a xiir say mbokk, xiir la ci jaamu Yàlla, xiir la ci gën a bëgg nit ñi. Waaye bépp am-am boo xam ne bu ñëwee day tax nga daw say mbokk, loolu bëgg ko. Moo tax ku mel ni sëñ Saliou mi ñuy waxtaane, ñëpp xam nañ ni nam meloon 51 bi muy sanc xàbbaan ak bi mu fiy jógee ñoo bokk, amul benn soppaxndiku bu ci am. Daraan wax naan nit ku gore dëgg doo fàtte seen nit yi démb. Léegi nag wuuteeg nit ñi lool ci léegi, ci ku nekk fa nga toll rek ragal ngaa dajeeg sa nit yi démb ngir bañ ñu fàttali lu gënut. Kon li ci njëkk mooy jàng alxuraan. Alxuraan nag sëñ bi dani koo gis mënu koo jàng, am na juróom-ñaari bàkkaar yoo xam ne mi ngi làmbaay ak moom. Juróom-ñaari bàkkaar, juróom-ñaari mbir yoo xam ne mi la nga làmbaay ak moom, ay caay-caay la. Bi ci jiitu mooy zanbun, def bàkkaar day tax nit ko du mën a jàng alxuraan. Koo gis ku mënta jàng alxuraan am na lu mu def. Kibrun, rëy, day tax nit ko du mën a jàng alxuraan. Israarun ala lahibin, nuur ci fo. Koo gis mu bëgg seetaan lu xew mu seetaan ko, match dara du ko raw, du mën a jàng alxuraan. Hubbun li dunya, ku bëgg àdduna du mën a jàng alxuraan. Bàyyi xel ne am na ku la mën a jëriñ ku dul Yàlla, muy i'timaadun lil wara, day tax nit ku du mën a jàng alxuraan. Doxful yaqin, ñàkk am yaqin tamit day tax nit ku du mën a jàng alxuraan. Bi ko juróom-ñaareel nag mooy bari biddaa. Bokk na ci liñ sëñ bi teetloo mooy nañ ci moytu biddaa ak fo, te jaamoo ko ci farata ak sunna. Loolu nag mooy sant. Xaqiqatu sukri la daa man alima suhuduna min sil jalaali ne xamaa. Sëñ bi nag kon ni mu ko wootee sëñ Saliou, weer wi mooy weeru sëñ Tuubaa.
18 mooy ab bisam. Bis boobu nag lañ dëgmal ci cante ko. Cant gi li ci jiitu mooy ak jaamu Yàlla ànd ak bernde. Bernde nag moom ñëpp xamee nañ ko ko, ndax nee na mag ñi dañ ci daan jëkkante, bëgguñu kenn ëppale wule ëppale woon ci woon, mooy mag ña nekk njaareem ba dañ ko doon tëddeewaat tëbaskiwaat. Mën leen loolu day nar a bid, day nuro biddaa. Waxut nag ni moo gën tëbaski, waaye bisub màggal moo gën ci ñun murid yi tëbaski. Kon nag ñu waajal ko bu baax ci jaamu Yàlla ko ànd ak bernde. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.